Nga xam ne bettuñu ci Bargny parce que yàgg nañ fee ñëw campagne. Bi mooy sixième campagne électorale bu Pastef, te ci six campagne électorale yépp ñëw nañ ci Bargny. Di rafetlu taxawaay bi, di ci féliciter ñi ko organiser ñëpp, muy waa section communale bi ak waa coordination départementale bi ak alliés yi leen jàppale. Waa Bargny, temps bi gàtt na, mais di ngeen ma may ma aborder ñaar ba ñetti thèmes yu gàtt fii. Te jàpp naa ni ay yitte yi waa Bargny la. Bu ci njëkk mooy napp gi, parce que fii dëkku lébu la, te ku wax lébu li ci ëpp bokk wax mool. Wax naa ko bi ñu demee Mbuur, waxaat ko bi ñu demee Ndar, waaye xam ngeen ni weer wi ñu nekk muy weeru novembre ci la accord de pêche yi nga xam ne moom moo ñu lii ak Union européenne jeex. Normalement madame le ministre de la pêche am na lu mu ci war a wax ci conférence de presse. Xaw ma ndax tey la ko def wala suba la ko waroon def, waaye ci gàttal, fii ci Sénégal dootuñu nangu ay bateau di jóge bitim réew ñëw jël li baax ci géej gi yépp, bàyyi ñu fi ba nga xam ne suñuy mool bu ñu tëmbee dem géej, bu ñu dellu see duñu yor dara. Ba tax tey lu xel mënuloon xalaat mooy mool di jël géej, di jël gaal naan maa ngi dem def émigration. Bi Sénégal di dox dëgg, ñi ëppoon ñi ci ñi ëppoon alal mool yi bokk nañ ci, ndax mooy liggéey boo xam ne da ngay ñëw, da ngay dem géej, wàcc jaay léegi, am loo yóbbu sa kër, boo noppaloo tuuti demaat géej, dellu si am lu ko raw. Kon suñu demee ba mool di jël gaalam gi mu daan utee jën naan maa ngi dem émigration, dafa fekk jën googu fekkatu ko ci géej gi. Loolu nag jàppale ni bis ni ki tey jeex na Sénégal. Ña ko doon def bëgguñu réew mi, bëgguñu waa réew mi. Ñaareel bi ma bëgg a waxtaan tuuti mooy la jëm justement ci immigration clandestine. Waaye balaa ma ciy dugg, dinaa massawu waa Bargny ci li fi xew ci at yu weesu. Nga xam ne Bargny dafa bokk ne bëggoon nañu faagaagal projet bi fii ci Bargny. Yéen ñi ndaw Bargny, magu Bargny, ñëpp a taxaw ne lii du faagaagal ko. Kon ma rendre leen hommage, waaye rendre hommage aux martyrs, jaale leen, waaye dalal seen xel ci lenn, mooy képp koo xam ne loxoom taq na ci li fi xewoon, mooy li nga xam ne moo waroon assurer kaaraange sénégalais yi, ñu jël ko wëlbati ko di ko dal ci kaw sénégalais yi bay bakkan rot ci. Képp ki nga xam ne yaa doon joxe ordre yooyu, bu soobee Yàlla di nga layoog sénégalais yi. Loolu bokk na ci li war a tax ñu am majorité bu baax Assemblée nationale ba mën a dellu si ci loi d'amnistie boobu, ba képp koo xam ne faatu bu am bakkan bu fi rot, sa responsabilité mi ngi ci, ñu mën laa woo nga layoog yoon, parce que loolu waratul am Sénégal, c'est fini. Mais immigration clandestine, dégg ngeen li ma ci yàgg a wax boobu ñu nga ci opposition, tey laa ko gën a mën a wax. Avenir jeunesse bi mi ngi fii ci réew mi, te yéen ngeen bokk ci pôle bi nga xam ne ñun bi ñu egsee fekk nañ fi ay projet, mais bi ñu ñëwee dañu xoolaat yépp. Dégg ngeen pooru Sendou, Sendou ci Bargny la bokk. Dégg ngeen pooru Ndayane, ba léegi fii la bokk.
Ñaar yooyu rek ak li mu war a àndal ci ay infrastructure mën na créer emploi pour toute la jeunesse de la région, ba créer des emplois ailleurs. Mais ci kaw nag ñu tegal ko ci, teg ko ci yoon. Moo tax ñun bi ñu egsee dañoo ne nañu tey dal entreprise yi nga xam ne ñoo gagné projet yooyu. Benn bi di entreprise sénégalaise, benn bi di entreprise boo xam ne Dubaï la jóge. Ñu woo leen, dajeeg ñoom, waxtaan ak ñoom, ne leen mbir mi nii muy demee mënatul demee noonu. Kon projet yi, il faut ñu renégocier ko ba nga xam ne askan wi dina ci gis njëriñam, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk ci bërëb yooyu. Loolu tam ma jox leen garantie bi. Mais yemul ci loolu. Yéen ñëpp xam ngeen ni boor bi dafa am problème mu suuf. Sénégal foo laal am na problème suuf, mais gëm naa ni Diamniadio moo ëpp problème mu suuf ci Sénégal. Suñ nee Diamniadio nag, mooy tout le pôle urbain nga xam ne dafa laal une partie de Bargny. Moo tax bi ñu toogee dañoo commencé waat saytu. Am na lu bëree bëri ñu bloqué parce que gars yi dañoo gëmloo nit ñi ne ay ville nouvelle la ñuy def, ñu ne ay pôle urbain la ñuy def. Waaye pôle urbain boo xam ne foo dagg nañ ko jox 50 hectares, ministre nañ ko jox 25 hectares, gouverneur. Loolu ci sàccum suuf la bokk, waaye amul rapport ak le développement. Man ñëw naa fii, su ma juumul 2018 la woon wala 2017, waaye gëm naa ni am na des industries par dëkk yooyu. Te dama mës a wax ni état suy exonéré mooy su dee day baale impôt ñi nga xam ne moom moo ko moom, état bi. Mais impôt yi nga xam ne communes yi ñoo ko moom, état bi amul droit di ko baale. Mais état day signé ak Sococim convention minière ne lépp luy foncier bâti, foncier non bâti, patente, leneen ak leneen, loolu yëpp baale naa ko. Loolu du yoon. Moo tax yooyu lu ñuy régler la gannaaw bu ñu jëlee Assemblée nationale ba pare, incha Allah, ba nga xam ne commune bu mel ni commune de Bargny, nga xam ne moom ressources yi di calcaire bi, lam ci war a jot ci l'impôt, waaye lam ci war a jot aussi ci responsabilité sociétale d'entreprise, gëm naa ne bu ñu ko xëppoon Bargny te Yàlla jox leen maire bu baax bu bëgg Bargny, Bargny dina soppeeku ci lu gaaw a gaaw. Loolu bokk na suñuy engagement. Kon li ma bëgg a wax la jeunesse sénégalaise, wax ko waa Bargny, seen avenir mi ngi fii ci réew mi. Li ngeen fi mën a am, mun leen ko am feneen fudul fii, waaye day ànd ak ñaar ba ñett. Bu ci njëkk mooy ànd ak tey ak dal. Ñaareel bi mooy farlu ci liggéey te bañ a xeeb liggéey. Xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Bu ñu ñëwee teg ay programme, lii ci mbay mi, lii ci maraîchage bi, lii ci napp gi ak yeneen ak yeneen, yéen la jeunesse sénégalaise, amul dara lu ngeen ci war a xeeb ci liggéey, parce que loo gis rek dafa am fu mu commencé. Man bi di wax ak yéen dafa am fu ma commencé, keneen ak keneen noonu. Parce que lu nit xeeb ci liggéey fii rek, bu demee Europe ni liggéey bu ko gën a bees, bu ko gën a wàcc lay liggéey foofu. Waaye nga nekk sa biir réew, mën a gis say mbokk, am fi jàmm, ba pare am looy def si sa poos, loolu lan moo ko dax? Te boo nekkee ndaw nag, am 20 ans, 22 ans, 25 ans, soo commencé liggéey mën a yoral sa bopp, mën nga am nag ambition ni dans 5 ans fii laa bëgg a jëm, dans 10 ans fii laa bëgg a jëm, bu may am 35 ans bëgg naa am niveau bi, am sama kër, am sama oto, am sama lii, am sama lële. Noonu la ñuy tabaxee réew. Ñun nag bu ngeen ñu toppee, bañ a déglu yàqkat yi, ñi nga xam ne pendant 64 ans jox nañ leen réew mi, defuñu fi dara. Su ngeen leen dégluwul te topp ñu fi ñu bëgg a jëm ak yéen, nañuy xoolee tey Maroc nga xam ne ñoo tolloon ci jamono, ci diir bu gàtt dañ ko xoolee Sénégal. Lii mooy le contrat moral que nous voulons mu lié ñu ak yéen la jeunesse sénégalaise. La ca des nag, jox ngeen président Bassirou Diomaye Faye, da ngeen ko jox xaaju pouvoir, parce que ku yor présidence de la République yor nga pouvoir exécutif, waaye mënoo voter ay loi, mënoo voter budget. Kon kooku Mënagul gouverner. Moo tax 6 weer yi métti woon na, ndax yoruñu woon Assemblée nationale. Dem nañu ba ci ba ñoom sax ñu naan dañuy daaneel gouvernement du. Gis ngeen ko fii. Moo tax soo wóoloo nit ba jox ko, da nga koy jox ba mu mat sëkk. Bu ko defee, à l'heure du bilan, mun nga ko ne: yow laajoon nga ma présidence, ma jox la, nga def sa gouvernement, ma nangu, nga laaj ma assemblée, ma jox la, dans 2 ans demi nga laaj ma mairie, ma jox la. Est-ce que li nga liggéey méngoo nag li ma doon xaar am déet? Bu boobaa ngay mun a def une sanction positive ou négative, et c'est comme ça que fonctionne la démocratie. Kon ñi leen naan jox leen ma majorité pour ma bloquer président Diomaye, ñooñu bëgg nañu réew mi. Ñun nekkoon nañu opposant, nekkoon nañu opposant, mais biñ leen di laaj majorité Assemblée nationale, dañ leen ne woon kii ñu fi tegoon muy président Macky Sall am na ay dérives yoo xam ne pendant 10 ans gis ngeen ko ci moom. Dérives yooyu, pour mu wàññiku, il faut ngeen jox ñu majorité ba ñu mun a contrôler l'action du gouvernement. Bu jaaree fu baax, ñu ne ko ay wa ñu dem, bu naree jàdd nag, ñu ne ko sëñ bi dellu sil. Mais musuñu leen ne jox leen ñu majorité pour ñu bloquer réew mi. Mais ku la naan jox, su ngeen ma joxee majorité, avion dootul naaw, salaire yi dootuñu ko fay, kooku bëggul réew mi. Ñooñu opposition personnelle la ñuy def. Moo tax le 17, le 17, ñooñu le 17, xam nga lu ma bëgg? Xam ngeen lu ma bëgg? Ma daaneel rek. Xam ngeen lu ma bëgg? Le 17, enjeu 17 bi du am rek am majorité, mais enjeu le 17 mooy am na benn xeetu politicien yoo xam ne dañ leen war a yóbbu à la retraite définitivement, définitivement. Barki démb, barki démb dama gis Amadou Ba, Amadou Ba. Barki démb dama gis Amadou Ba mu dem fële ci Fouta ne leen bu ngeen votelee pour man, dinaa régler problème mu Fouta. Waaye yow nekk nga premier ministre, nekk nga ministre des finances pendant 12 ans, réglé woo problème mu Fouta, nga ne léegi nañ la jox député pour nga régler problème Fouta. Xam nga loolu, xam nga loolu waxu daanu sax saret rawul loolu. Moo tax xeetu politicien boobu, les fonctionnaires milliardaires, ñi nga xam ne jox nañu réew mi ñu tayle ko, jaay géej gi, jaay or bi, jaay zircon bi, jaay pétrole bi, jaay gaz gi, jaay suuf si, ñooñu amatuñu pour taxaw di laaj baatu askan wi. Moo tax il faut ñu sanctionner leen. Score yi waratul nekk ay 54%, ay 58%. Fii Bargny, li ma fa bëgg mooy gën saa néew 90%. Gars yi xam ni waa Bargny fi ñëw fa ñu nekkoon ña nga fa. Dëkku bañ la, dëkku ngor la, dëkku njub la, dëkku liggéeykat la. Loolu dafa war a feeñ ci urne yi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.